Athani wa ashrun, jotaayu 22. Mbokk yi, Zuleyxa ngi noonu. Fan la jëm? Ma nga jëm ca kaso ba. Noonu agsi na.
فلتحيا سيدة
Yàlla na Zuleyxa dund.
تحية الآلهة عليكم.
Nuyoo yàlla yi wàcc naa ko ci yéen.
هل تمكنتم من
Ndax man ngeen a yóbbu Yusuf pour mu wax, pour mu topp ndigal? Déedéet, loolu moom mënuñu.
لا يمكن
Kenn mënu koo defar te nekkul kuy topp.
حمله على الطاعة ليس صعبا.
Puus ko ci mu topp daal yomb na.
أنتم
Da ngeen koo mënul rek. Def lu tax mu topp sama ndigal yomb na la, yéen da ngeen koo mënul rek. Man xoolal ma defal sama bopp. Dama yebaloon xale boobu nga xam ni Abrani la ci kaso bi ngir mu sonal ngeen sonal ko, xiifal ko, maral ko. Loolu taxul ma di ko, waaye du waaye danga ko bàyyi muy kontaan ak a bëgg rek.
لكنك
Mu ni kilifa gi de, ki ñuy yeew mooy koo xam ne dañuy ragal mu daw.
أما يوزرسيف
Yusuf du daw, du daw kat.
ونعالج
Ki ñuy xiifloo mooy ku bëgg lekk, waaye kooku talul lekk. Yuzarsif talul lekk. Ki ñuy duma mooy koo xam ni dafa def ay crime, def bàkkaar, waaye moom deful loolu. Ñett yooyu benn def ko ci.
لقد
Kon wax ngeen dëgg.
انجذبتم جميعا إلى يوزرسيف وافتتنتم
Su ngeen bu fekkee yéen ñëpp dañ leen a bëgg lu Yuzarsif, moo la bëggee wax dëgg daal mooy loolu mooy lu wér, ñëpp ko bëgg.
أنا لا ألوم
Man du ma yedd Zuleyxa ni mu bëggee Yusuf.
فهو حقا أهل.
Waaye Yusuf képp ñëpp ko war a bëgg, ku yeyoo loolu.
طلبت من كلمة
Dama sàkku ci Kalima pour mu waxtaan ak Yuzarsif.
خذوها.
Léegi yóbbu leen Kalima ma mu waxtaan ak Yuzarsif, tey mooy wax ak moom.
أيها الحارس،
Gardien bi yóbbul Yuzarsif ca fa ñuy visité, maanaam fa ñuy seete ak a waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom lañ tëj. Wa fatu ziyaara. Cay ndeysaan, cay mbëggeel. Mbëggeel daal foo ko takk rek romb na fa. Ah, Yusuf a ngi noonu nag, ku seen jàkkaarloo Kalima ma, ñu seet lan la ñuy waxtaane.
دعونا.
Bàyyi leen ñu ñun ñaar.
ما الأمر
Lan moo beesaat yow Kalima ma?
هل لا زالت السيدة زليخة مصرة على تخيلاتها المعهودة؟
Zuleyxa soppeekuwul ba léegi.
لقد نسيت الطعام
Fàtte na lekk, fàtte na naan moom Zuleyxa depuis ab diir lekkatul naanatul.
ولكنها لا تبالي.
Waaye yow du la fàtte ba mukk. Cay.
إني لا حالها حقا.
Man dama kaa yërëm. Dama kaa ñeewante.
ليت لو أنها بدل الإذعان لطباع النفس عمدت إلى الاستماع للعقل
Bu fekkoon noonu mu toppee bakkanam, bu ko soppi woon jëfandikoo xelam ak xelu, dana baax ci moom. Mu ni cofeel ak xelu.
زليخة ليست
Mu ni nekkul ku am cofeel de.
لا تسيء التمييز بين العشق والهوس.
Bu leen jaawale mbëggeelu dof ak cofeel.
العشق أمر مقدس ولا يحل في القلوب الملوثة والمريضة.
Cofeel moom dafa sell, dafa yiw. Waaye kii daa feebar, Zuleyxa daa feebar.
وهل تعتبر السيدة
Da ngaa bëgg a wax ni Zuleyxa dafa jaxasoo?
أقسم
Maa ngi lay waatal ni bu ma joxoon ndigal,
لأجبرتك على الخضوع والطاعة تحت ولكن ما العمل إن منعتني السيدة زليخة
dinaa la coggate ba nga def li mu bëgg. Waaye Zuleyxa jox ma ndigal ci loolu. Zuleyxa xam na ni Yuzarsif du ko toroxlul.
ولهذا السبب لا تأذن
Looloo tax du la jox ndigal pour nga dal sama kaw.
أنا أحب السيدة زليخة وسوف
Zuleyxa dama ko bëgg te dinaa ko dimbali fu mu mënti toll ngir am li mu am lim bëgg.
سواء كان الهوس
Moo xam mbëggee la ko jàpp, moo xam cofee la ko jàpp.
أنا لا
Man bëgguma sax nga am liberté, nga moom sa bopp. Waaye Zuleyxa moom la bëggal naa ko liberté boppam.
لقد جئت إليك بناء
Dama ñëw ngir sàkk li nga xam ni moom la sàkku. Loolu la.
أخبريني، كم تحبين
Yow nan nga bëggee Zuleyxa sax? Yow loolu laa lay laaj, nan nga bëggee Zuleyxa? Ban façon mbëggeel nga ko bëgg ak fu mu la toll dëggantaan?
أحبها
Ni ma bëggee sama rox gi laa ko bëggee.
أنا أحب
Mu ni man ni ma man nag man ni ma bëggee sama yàlla Moo ma gënal sama jëmm ji, gënal ma sama lépp.
من كياني ووجودي برمته. وكل ما أصبو إليه هو أن أنال رضاه بكل ما أقوم به، وليس رضا زليخة.
Lépp lu ma jëm rek mooy lu Yàlla gërëm ak lépp loo xam ne Yàlla daf ko bëgg. Waaye du Zuleyxa la bëgg de.
أنا أعدك وعد الصدق أنك لو أطعت السيدة زليخة ونزلت عند رغباتها فستجد نفسك حرا من فورك.
Daana digub dëgg boo toppoon Zuleyxa nga wàcce ci lim bëgg defal ko ko, di nga moom sa bopp, dana la bàyyi nga dem sa yoon. Soo demee Zuleyxa ne ko Yuzarsif
أخبري زليخة أن يوزرسيف لا يشتري حريته باقتراف الذنب وارتكاب الخطيئة، والأفضل لها هي أيضا ألا تبيع روحها إلى الشيطان.
du wut moom boppam ngir jaare ko ci bàkkaar. Ne ko bu mu jaay ruuxam gi seytaan, nga dimbale boppam.
أخبريني، ألا يولي أهل مصر أهمية لعفة المرأة ووفائها لزوجها؟
Xanaa ñoom moom mënta woon kii njariñ bi nekk ci li nga xam ne mooy jigéen ju fegu.
رغم كل المودة التي أكنها للسيدة علي الإقرار أنها امرأة سيئة.
Cofeel gi ma am ci moom yépp, da nga jàpp nit ku bon la.
كيف أمكنها بوجود بوتيفار المعظم وصاحب المقام الرفيع أن تركض وراء رجل آخر مثلك أنت؟
Man jàpp naa ni sax Zuleyxa baaxul, ndaxte jëkkëram ji ni mel ak place bu kawe bi mu amee mu koy weccoog yow mu bon mi xam tekki woo dara. Ah, allahu akbar. Waaye kalima maa la bëggoon sotti.
لو أن زليخة عرفت معبودها وصاحب الجمال الحقيقي ما كانت لتشغل قلبها بحب عبد كيوزرسيف.
Bu fekkoon Zuleyxa bu xamoon boroomam ak boroom taar bu mag bi, wallaay dana puus xolam ci bëgg Yàlla, bàyyi bëgg Yusuf mi, ndaxte boroom jamaal bi ak boroom kamal bi.
إلهي، خلص زليخة من ظلمة سجنها التي تحيط بقلبها، وأنره اللهم بنور
Yàlla ma ngi lay ñaan Zuleyxa mi nga génne ko ci lëndëm gi mu nekk. Yàlla na nga feesal xol bi ak leeru ngëm Yàlla.
دعوه يقبع في السجن حتى يفسد جلده.
Nee na ko bàyyi leen ko mu nekk ci kaso bi ba yaram bi yàq yaxeet, ndax na dana mos li nga xam ne mooy liberté.
إن استطاع أن يرى وراء أذنيه فإنه سيذوق طعم الحرية. تحركوا.
Bougé leen ñu dem, départ leen. Mbokk yi, gis ngeen la mu am, la mu doon wut bëgg ko, la mu doon am, la mu doon wut amu ko, la mu doon am, la mu doon wut amu ko moom Zuleyxa.
زليخة تلعب بالقمار فقد خسرت نفسها، رغم أنها تخفي ذلك.
Zuleyxa day foye bopp, day carte rek, day foye boppam, daa yaakaar ne dana ci génn.
إنها تحاول أن تتظاهر بالقسوة ولكنها لا تفلح.
Day jéem a fayu ci doole, waaye mënu ko, du am, du réussir, du am ndam. Ah mbokk yi, koo koy kan? Daa mel ni ndaw laa ngoog, ndaw la Yusuf yabaloon ci baayam pour mu yóbbul ko ay xibaar. Waa ji mi ngi noonu, alkanaani.
سلام الله عليك.
Yàlla na jàmm wàcc, jàmm Yàlla wàcc yow, ak yow
وعليك سلام الله.
أبحث عن يعقوب النبي.
tamit Yàlla na jàmm Yàlla wàcc yow.
وماذا تريد منه؟
Nabi Yaqub mi ñu wax yonent moom laa soxla.
أحمل له رسالة من شاب سجين في مصر.
Loo koy doye? Dafa am benn yóbbante bu ñu ma yónnee ci moom bu jógee Égypte.
هل قلت من شاب سجين؟
أجل.
Ndax da ngaa wax ci ndaw lu ñu tëj kaso?
تفضل معي.
Mu ne waaw waaw, moo ma yebal ci moom de. Yàlla sil. Sey gis nga fa mu taxaw léegi day nag doon laaj góor gi ndigal pour mu dugg si, ndaxte nit du ñëw rek nga dugal ko ci kilifa direct. Faaw nga xool ndax kilifa gi pare na pour ak dalal ko.
شكله، ماذا عن طلعته؟
Nu mel waa xale bi ngay wax?
ما هو عمره؟
قامته طويلة، أظن أنه في الثلاثين أو أكثر بقليل.
Nan la toll, ñaata at la am? Xam naa at yi bari na tuuti, xam naa daal 30 at ak lu ko ëpp daal.
هل كان حسن الطلعة؟ اسمه أليس يوسف؟
Ndax dafa rafet? Nu mu tudd?
سألته عن اسمه فسألني أن أعذره في ذكره، أما جماله فلم يبدو لي لكثافة شعره وطول لحيته.
Est-ce que tuddul Yusuf? Laaj naa ko turam, waaye neen da ko, waaye waxu ko daal. Waaye daal karaw bi sikkim gi daal kawe bari na lool ndeysaan.
جمال يوسف يبدو لي حتى من وراء الحجب.
Kooku loolu taaru bi Yusuf man du mënuma réer.
لا شيء يمكن أن يخفي جماله على الإطلاق.
سألني عن كبير أهل كنعان فذكرت.
Man taaru bi Yusuf mënuma nëbb. Laaj na ma tamit kilifa Kanaan, ma wax ko ko.
سألني عن فروعه 12 المثمرة، قلت إن أحدها انقطع.
Laaj na ma fukki famille, fukki doom yi nga xam ni am na ko focc ci ñoom, wala moo tax waxulu turam.
لما لم يذكر اسمه؟ لما سأله العذر في ذكره؟
La moo tax mu ni la mu wax ni bu na ko may rek bu mu ko laaj turam.
لو كان يوسف لذكر اسمه، لذكره من أجل أبيه.
Bu doon Yusuf la kon dana ko wax ngir baayam.
قلت إنه بعث.
أجل.
Daa nga xam dalaa yóbbante.
طلب أن تدعو بحق السجناء الغرباء والمكروبين.
Waaw waaw. Nee na nga ñaanal ñi nga xam ni kaso yi dañ leen a tëj kaso, nga ñaanal leen.
خلصهم اللهم من القيود وأسر السجن.
قال السجن أنك متى ما رفعت يد التضرع نحو الله فادعو بحق الأبناء الذين فرقتهم الغربة عن آبائهم.
Yàlla na nga leen rëccal ñoom ñëpp, ñoom prisonniers yi ñu tëj. Nee na saa yoo yëkkatee say loxo ngir ñaan, na nga ñaan doom yi nga xamee ni fukki doom yi ak benn yi nga xam ne dafa am benn bu ci focc.
هذا يوسف ابني، إن هذا الابن البعيد عن أبيه لهو ابني.
Cey kooku Yusuf la waay.
أتسمع يا بنيامين؟
Doom jooju sori baayam sama doom la.
هذا حديث أخيك يوسف وهو يتأوه على فراق أبيه.
Ndax Benyamin yaa ngi dégg loolu sa mbokk mi Yusuf loolay waxtaanam, tàqale ko mu tàqale ko baayam moo ko metti.
Bàyyi dalal Yusuf na lay wuti Misra la muy wut kaso moom tamit.
أشعر أن هذا
Mais waaye li ma jaaxal mooy melokaan yi mu wax yëpp melokaan Yusuf la.
أما أنه يخبر حاله.
أسمعني
Benn mu ni muy Yusuf wala muy ku nuroog moom rek. Nee na ma it moom
الفرع المقطوع.
Wax na it ci wàllu xilaafa gi yi nga xam ne ñooy wuutu seen baay, waaye tamit mi ngi wax ci li nga xam ne mooy branche boobu guddeeku ci ñoom.
إلهي وربي، اللهم متع
Yàlla na nga ko génne ci kaso bi ca may ko cofeelu baayam.
إن أذنتم الرخصة.
Yàlla na nga may baayam xéewalu man koo gis. Góor gi day su ngeen ma mayee ndigal daal dama bëgg a dellu.
أحسن الجزاء.
Yal na Yàlla aar la, musal la ci lépp lu bon.
هذه العيون قد رأت يوسف.
Bët yi maa ngi ñaan mu nekk bët yi nga xam ni muy bët yi nga xam ni mooy bët yi Yusuf, sa bët yi muy bët Yusuf.
رعاك الله.
Yal na Yàlla dajalewaat ci jàmm ak sàmm, yal na Yàlla sàmm leen. Cay ndeysaan, raakallah, ñaan wu am solo la.
اللهم
Yàlla maa ngi lay ñaan
ذلك السجين المصري المحتاج للدعاء.
nga faj aajo yi kooku nga xam ni dañ koo tëj ci prison bi.
عالي المقام قائد تاكلو.
Kilifa gi ñuy wax Taklo ca muy général moo bëgg a dugg si ah. Ali al maqam al qaid Taklo.
تحية للكاهن الأعظم عالي المقام ألخماهو.
Ñi ngi nuyu labbe bu mag bi Alixmaahu.
الثالث إله أهل مصر.
Amin Xawtib.
يطلب من جناب ألخماهو أن يلبي دعوته في الانضمام إلى الضيافة
Yàlla yi waa Misra mooy sàkku ci Alixmaahu mu wuy si ko ci woote boo xam ni benn genre cérémonie la.
ويزين بحضوره الكريم هذه الوليمة.
Bu ko defee ñi ngi taarlu di kontaan ci teewaayu, nee na mi ngi kontaan ci sa teewaay ca foofa ci benn daje boo xam ne invitation la boo xam ne ñëpp la ci invité yi, mi ngi sàkku sa teewaay.
وسنلبي
Ñun sant nañu ci woote boobu mu ñu woo, danañ ko wuy si ci loolu nga xam ne mooy walima bi, mooy mariage bi. Léegi nag mën ngaa dellu.
لماذا قبلت دعوته؟ فقد يكون في الأمر مكيدة.
Lan moo tax nga nangu woote bi? Est-ce que du ay pexe?
المشاركة
Ñun mu ne amuñu lu ñu tànn ñun.
يعني ذلك إعلان
Loolu ñàkk dem, loolu fes kii la, def lu jaaduwul la.
من جهة أخرى
Sa Amin Xawti mooy kilifa gi.
فإن كان أبوبيس قد أراد إلحاق الأذى قد نكون موضع اتهام في تحريضنا وعدم تلبيتنا
Bu dee Apophis dafa bëgg a won ay Bu fekkee Apophis dafa bëgg a dafa ñoo bëgg a feeñal, bu ko defee loolu ñun mën nañ ci am ay jafe-jafe.
وماذا إن
باديامون عليه أن للتدخل في حال حدوث أي مكروه.
Waaw, bu dee ay pexe la nag, loo ci xalaat?
علينا أن نرسل الدعوات إلى عدد
Ah, Benyamin moom toujours day préparé loo, dafa waroon a préparé loo xam ni dana moytu gaay dal suñ kaw.
أمن حوتب من فعل
Mu ne daal na ngeen sàkk ay pexe yoo xam ni daal dana fexe ba Amin Xawti du mën a def dara ci ñun.
كبير جدا لدرجة
Nee na ñiy dimbali Amun ci dëkk bi yëpp, taalibe bi dañoo bari lool, bari waay boo xam ne Amin Xawti mënta dal seen kaw.
اذهبوا وهيئوا الوليمة.
Bari nañu taalibe lool. Dem leen ngeen préparé seen bopp, ñu dem ci mariage boobu nga xam ni moom la buur bi invité. Parce que seen xel dalul, seen xel dalul de. Waaye mbokk yi, ñu ngi noonu nag, armée baa ngi noonu di jëli prisonniers yi, parce que tey la ñu war a def procès bi, c'est-à-dire tey la ñu war a jàkkaarloo ci diggante ñi nga xam ne ñoo doon jéem coup d'état buur bi
لقد جئنا لأخذ أبوبيس
ak ñi nga xam ne ñoom ñooy labbe yi.
حسنا.
Apopis ak Binalus ñoom lañ bëgg a jël si ak Bina ak ka nga xam ni mooy Kimoni. Mu ne waaw, kon xaar leen ñu ñëw.
فليستعد السجينان أبوبيس وبيناروس لمغادرة السجن.
Apopis, Binarus nañ préparé génn kaso bi. Cay ndeysaan.
أبوبيس، من روعك.
Mbokk, wax Yusuf ya dëggu na de. Apopis, dalalal sa xel.
يجب أن تحضرا عند أمن حوتب للمحاكمة.
Da ngeen war a dem ci Amin Xawte pour mu atte leen. Tey lañ leen di atte.
أبوبيس، توكل على الرب الذي آمنت به.
Ah, tiit na Apopis ndeysaan. Xam nañ day deewi de.
وعليك بالرضا بالمصير الذي اختاره هو لك.
Dalal, gëmal ki nga xam ni gëm nga ko muy Yàlla.
إن بقيت في هذه الدنيا فسوف نلتقي مجددا، وإن رحلت عنا فاعلم أنك السابق ونحن اللاحقون.
Boo desee ci àdduna di danañu dajawaat, waaye tamit boo wuyjee sa borom toujours da ngay jiitu, ñun ñu topp ci.
الثالث. وقد بدأت تظهر تأويل يوزرسيف للرؤية.
Tey la bis ñetteel bis bi.
Li Yusuf waxoon yépp tey gis nañ ko.
انهض أبوبيس بسرعة.
Apopis jógal na gaaw.
حسنا حسنا.
Xasanan ndeysaan ca ay way ndeysaan. Allahu akbar, allahu akbar. Ah ndeysaan, muur leen da ngay deewi. Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Ah waaye la ko Yusuf wax day da ngay daje tey ak sa borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, ana kan ci ñun bu malaaka bi feeñoon tey ci moom wala ñu xamal ko ni ko tey nga wuy ji Yàlla, est-ce que pare na pour dem? Ndaxte day daa metti.
بني،
Sama doom,
ستلاقي ربك.
di nga dajeeg tey jii sa borom.
جهزوا أيضا كيموني الكاهن.
كن سعيدا أنك سوف ترحل عن هذه الدنيا وأنت مؤمن.
Préparé leen ki moo ni tey jii di nga génn àdduna gi fekk nga gëm Yàlla, loolu kontaan ci.
إن خرجت من السجن حيا سأرى ساقي أمنحوتب.
Waa ji mi ngi wax Binarus, nee na ko ah su ma dundee de dinaa dem ba dajeeg ki nga xam ne mooy Binarus Amin Xawti.
ألا تريد أن آتيك بالثياب والطعام كما يفعل نيميسابو؟
Ndax Yusuf du ngeen bëgg ma indi leen dara comme ni ko Misa bu doon def, doo leen indil ay teraanga ci kaso bi?
لأنا؟ كلا، بل لهؤلاء.
Mu ne ko man
بيناروس، أرجوك أدعو لنا الله أن يهيئ ما يكون سببا لخلاصنا بأسرع وقت.
ah kay ñun bëgg nañ loolu. Binarus, ñaanal ñi Yàlla ngir ñu mucc ñun ñëpp génn ci kaso bi nu mu gën a gaawee.
هاي أبوبيس، لا تقلق، فإنباءات يوزرسيف ليست إلا كذبا، لن يحدث لك شيء، أنا أعدك بذلك.
Mbokk yi, ñaan yi décroché na bu yàgg. Apopis xoola waaja ndeysaan, bul tiit. Yusuf day wax day waxul dëgg, day fen, dara du la jot. Man maa la wax loolu, man maa la wax loolu. Yusuf li muy wax dara amu ci, waa kenn du la rey yow.
افتح الباب. كيبون الكاهن استعد، لقد حان وقت الذهاب.
Ci moo ni yow mi nga xam ne Yàlla bépp jugal, heure dem jot na.
إلى أين؟
لا أدري، جاء فرسان قصر أمنحوتب لأخذك من هنا.
Man laa jëm, xaw ma ko de. Ñi garde yi jóge ci Amin Xawdi ca pale ba ñoo ñëw pour jël si la.
قيدوه بسلاسل الحديد.
Yeew leen ko ay chaîne.
سوف ندعو لك يا أبوبيس. لا تفقد الأمل.
Dinañ la ñaanal yow Apopis, bul ñàkk yaakaar, yow yaa tax ma gëm Yàlla yow Yusuf.
أنت السبب في إيماني يا يوزرسيف، وسأسعى أن
Dinaa fexe ba sàmm ngëm Yàlla googu ma sàmm.
سوف تعود إلى أمنحوتب وستنال مكانتك ومقامك السابقين.
Di nga delloo ci Amin Xawtib place ba nga amoon, da nga ko jëlaat.
وقد رآني أمنحوتب مرة واحدة وكان لقاء جيدا جدا.
Amin Xawtib gis na gisante nañ benn yoon.
اذكرني عند سيدك وقل له إن يوزرسيف لا ذنب له، سجنوه في السجن ظلما.
Soo demee nag nga ma fa tudd. Soo demee nee ko Yuzarsif deful dara ci kaso bi.
حتما فليطمئن قلبك، سأهيئ لك من أمرك مخرجا.
Ah su ma demee naa wax buur bi ni ko defoo dara, naa la fa tudd.
وداعا.
Uzkurni inda rabbik fa ansaahu seytaan dikra rabbi.
أرجو أن تخرج
Allahu akbar. Mbokk yi, dégg nga Yusuf li mu wax, nee na ko soo demee tudd ma ca buur ba, neel buur ba man defuma dara ndax buur bi bàyyi ma.
أمان الله، بأمان الله.
حوتب سوف يعمد إلى إخراجك من السجن.
Nee na ko ah yow kay Amin Xawtib dina sukkandiku ci li nga wax daal lay bàyyi.
ليت لو أن لنا أحدا نطلب منه العون.
Ak a neexoon ñun nga li nga sàkku ci Amin Xawtib ñun ñu sàkku ko.
ماذا قلت؟
قلت إن أمنحوتب سوف يخلصك من السجن، هو يمتلك القدرة على ذلك.
Ah lu xew? Loo wax góor gi? Dame ne Amin Xawtib dana la génne, dana la muccal ci kaso bi, dana la muccal de. Ah Yusuf xam na ni juum na. Kay
لكني أعرف من هو أقدر من أمنحوتب. لما لم أسأله هو؟
man xam naa ku gën a man Amin Xawtib. Lan moo tax sàkkuma pour mu xettali ma ci kaso bi, may ñaan keneen ku dul Yàlla mu may xettali ci kaso bi? Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa billah. Mbokk yi juum na de. Allahu akbar. Sàkku na ndimbal ca buur ba, sàkku ko ci Yàlla, fàtte na. Fa ansaahu shaytaan dikra rabbi, loolu Yàlla wax. Qaalu udkurni inda rabbik fa ansaahu shaytaan dikra rabbi. Nee na waa ji tudd ma ca buur ba, fàttaliku ma fa, ndax buur bi fàtte bàyyi ma xel daal may génne ci kaso bi. Yàlla mu ni seytaane moo ko fàtteloo Yàlla ba mu sàkku keneen ci ndimbal pour mu xettali ko ku dul Yàlla. Waaye Yusuf xam na def na njuumte de. Gis nga njuumte woowu mu def, mbokk yi, li mu koy jural di ngeen ko xam. Moo tax nituk Yàlla ku àgg ci benn martaba bi juumam bokkut ak nitu simple.
أنت الكاهن كيموني.
Waa kii du kii moo nii labbe bi moom.
أبوبيس، ديناروس، أنتما ماذا تفعلان هنا؟
لا تتظاهر بالحماقة والجهل، فنحن الاثنان سجينان هنا منذ بضعة أشهر، لكن أحدا من كهنة المعبد والمشرفين عليه لم يسأل عنا.
Yéen lu ngeen fi def? Ma ni bul dof dof lu fii lañ la wax. Yaa tëj nañ ñu ay weer. Yéen ñi taxoon ñu tëj ñu muy labbe yi kenn ñëwul xool si.
ولما كنا وماذا يعنينا نحن من دخولكما السجن؟
Lan moo tax ñu leen laaj?
أنتم حقيرون، نحن في السجن بسببكم.
Lan moo ñu xamal yéen a ci kaso bi? Yéen da ngeen doye di.
لولا أن يدي في الأصفاد لحطمت أسنانك كلها لتدرك عندئذ ما الذي يوجب عليك أن تزورنا في السجن نبت الحقير.
Yéen seen yéen a tax ñu nekk ci kaso bi. Bu dul woon liñ may yeew dinaa la mbëkk, naa la jaxase fii. Yooyu yéen a doye di, yaa soof.
غطوا وجوههم باللثام، يجب ألا يعرفوا.
Yéen ngeen sàkk seen pexe ba ñu tëj ñu ngeen di wax lan. Nee na ñi wut leen ay morso ngeen muur ko seen kanam yi bu leen kenn xàmmee. Gis nga góor gi da doon jéem a jëlale, waaye gars yi ñoom xam nañ ko, ndaxte moom mii moo leen moom la Amin Xawte bi yab moom la Labbe ba yabaloon pour mu ñëw fay leen pour ñu jéem a rey buur bi.
هيا تحركوا، هيا بسرعة، هيا.
Léegi nag il faut ñu yóbbu leen pour àtte leen. Waaye mbokk yi, Seydina Yusuf, dégg nga li mu wax ki nga xam ni mooy Binarus, comme que moom day mucc, dañ koy bàyyi. Man ko soo demee nag ma tudd fa ca buur ba, xamal ko ni ko defuma dara ndax mu génne ma ci kaso bi. Bi ko góor gi fàttale ni ko yow kay am nga foo sukkandiku pour ku la génne ci kaso bi, am nga foo sukkandiku. Mun ko loo wax? Mun ko loolu wax. Mu ni ah kon de man juum naa, juum naa, gis naa am naa koo xam ni moo gën a dëgër, moo gën a man ci xettal ci ku dul buur ba, ma fàtte ko. Moom laa waroon a kii, waaye waru muy Yàlla, waaye waru moon sàkku ndimbal ci keneen. Waaye déglu leen fii mbokk yi waxtaan bi nag.
أبوبيس،
Apupis,
هل تراك تفوهت بشيء حتى الآن؟
لم أستطع إكمال العذاب، أقررت بكل شيء.
ndax waxoo dara ci suñu mbir, suñu diggante yi?
ولا
Mënu ma woon a dékku yariñ ma doon duma, lépp laa wax, feeñalu ma dara, feeñal naa lépp.
ألم تفكر في هلاك زوجتك وأولادك وأقربائك أيضا؟
Ni ko ah ba fàttali ko woo ba est-ce que bàyyi nga xel sa njaboot ak say doom la ma la ci waxoon?
إن السياط والعذاب قد أخرجا كل الأفكار من رأسي. على كل حال قد حصل ما حصل، وأعلم أنكم لن تقوموا بتنفيذ تهديداتكم.
Nee na ko yariñ ma doon duma moo génne xalaat yépp. Li xew daal xew noo pare. Xam naa ne den daal yi ngeen doon def defu leen ci li ngeen waxoon, defu leen ci dara.
لم يفت الأوان بعد. أنكر، كن على يقين أن المعبد سينتقم منك أشد الانتقام.
Nee na ko paaseegul ba léegi, paaseegul. Xam naa ni bu fekkee feeñal nga ñu dey, waaye église ba nañ dal sa kaw.
الإنكار بعد الإقرار لا جدوى من الإنكار.
قل إن الإقرار كان على أثر العذاب وأنك اعترفت حفاظا على حياتك.
بوتيفار ليس أحمق إلى هذا الحد، لن يقبل.
Nee na ko yow da nga war a fexe ba sàmm sa dund.
لا خيار آخر.
Nee na ko mënatuma weddi, waxoon naa, wax naa li ma wax ba pare.
إن لم تفعل ما آمرك به أعدك بأنك ستخسر كل شيء.
سدوا أفواهكم، اسكتوا.
Soo deful liñ la digal dey, li nga amoon yëpp di nga ko ñàkkaat, ca danañ la fitnaal. Waaw, gis nga de, nee na leen yaakaar tasul ba léegi, mën ngeen a weddi.
هون عليك، فأنت لم تقترف أي خطيئة.
Yusuf dalalal sa xel nag, yow defoo benn bàkkaar ya tamit, li nga def dara nekku ci.
إن الله سميع رقيب. وقد طلبت من بيناروس أن يذكرني عند أمن حوتب على مرأى من الله.
Yàlla dégg na, Yàlla kuy fuglu la. Dama sàkku ci Minarus mu tudd ma ca Amin Xawtib.
وهل من المعيب أن يعرف أمن حوتب أنك بريء وأن يسعى في سبيل خلاصك وإنقاذك يا بني؟
Waaw, léegi loolu kay moom da koy xamal ni ko ku set nga rek, pour mu génn la ci rek.
أليس من المعيب أن أدعو الآخرين إلى الاستئناس بألطاف الله بينما ألجأ أنا إلى طلب المساعدة من الأغيار؟
Est-ce que waruma woon a ñaan keneen pour mu xettali ma, man may sàkku ko ma xettali ko ci keneen koo xam ni nit la.
يا للغفلة،
Ay waay, sàggan naa waay,
الغفلة.
sàggan naa.
أنت لم تقصد شيئا إلا أن لا يجهل الحاكم بأمرك، وأردت أن تلفته إلى براءتك فقط.
Yow loolu jubluwoo ci dara, dangaa bëggoon mu bàyyi xel say mbir rek, mu feeñal sa set rek.
لما كان الله شاهدا علي وشهيدا على براءتي، فما الحاجة إلى التفاتة غيره؟
Yàlla mi nga xam ne mi may gis xam sama set, kon lan moo tax man may gestu ci keneen di ko gaaral samay mbir?
أنا أطلب العفو والغفران من الله
Maa ngi ñaan Yàlla mu jéggal ma, baal ma.
وأسأله التوبة.
Maa ngi tuub di dellu ci Yàlla.
لقد كنت مخطئا.
Allahu akbar. Juum naa de, juum naa de. Allahu akbar. Mbokk yi, bu doon ñun la doo ko jàppee dara, waaye jëmm ji fi mu toll la. Nit ku nekk fa nga toll ci Yàlla, foofu la Yàlla di toll ci yow. Fa nga toll ci Yàlla tamit sab àtte foofu la ko Yàlla teg. Ci di ngeen ci xam dara. Comme que moo doon wax nit ñi fii bàyyi leen xel Yàlla, dee leen ñaan Yàlla, dee leen sàkku ndimbal ci moom. Tey seytaane jumloo na ko ba sàkku na ndimbal ci keneen. Loolu nag moo ko jàpp fees xol ba dootul mën a lekk, dootul mën a naaw, dootul mën a nelaw. Ay ndeysaan, allahu akbar. Ok, Yàlla Yàlla may fii suuf toll, ñun ñëpp ñu toll fa ci jokkoog Yàlla, waaye toll fa ci bëgg Yàlla, waaye toll fa it di yéege noonu suñuy bàkkaar. Wastafrighi damaa min aynin qad imtalaat min almaharimi walzam ximyata nadami. Loolu la borom imam Busayri wax. Nee na na nga tuur dereti rangooñ, na nga tuur ay rangooñ yoo xam ni dafa jóge ci ay bàkkaar, mu jóge ci ay bët yoo xam ni dafa fees dell ci xool lu xaraam. Waaye nag na nga takkoo ak réccu, Cay ndeysaan.
إن ما تطلبونه من الخلق هو موجود كله عند الله
Li ngeen di sàkku ci mbindeef yi nag, Yàlla loolu gis nga mi ngi fàttaliku la baayam doon waaraate.
الويل للذين يمدون يد السؤال في قضاء حوائجهم لغيره.
Tuskare ñeel na koo xam ni yaa ngi tàllal say loxo say aajo di ko dikk ku dul Yàlla.
الويل من جزع الخلائق إن عاملهم الله بعدله في اليوم الموعود.
Tuskare ñeel na ki nga xam ni dafa jàq ca bàyyi fa Yàlla di woo keneen.
الويل من يوم تخرق فيه الحجب. نظر الله إلى خلقه بعين.
Tuskare ci ñeel na ci bis bi nga xam ni ca la ñuy dellu ci Yàlla, fekk nag jébbaluñ suñu bopp Yàlla.
الويل كل الويل للظالمين من يوم ينتصر الله فيه للمظلومين.
Bépp lépp luy tusaare ñeel ne tuskare ñeel ne tooñkat yi nga xam ni Yàlla ci bis bi nga xam ni ci la Yàlla yi atte tooñkat yi ak ñi ñu tooñ.
الويل من يوم تبكي فيه عيون العصاة دما إذا ما أطلعهم الله على قبيح أفعالهم.
Tuskare ci bis am na ci bis ba nga xam ni suñ demee ba Yàlla dajale jaam yépp boole ñépp nag, ku ci nekk mu war laa delloo say xaq, ku ci nekk it mu war la atte ci say wax ak say jëf. Mbokk yi, Yusuf la ma ngay xaatir ca la nga xam ne moom la ko bàyyi ja dénkoon, la bàyyi jawaarate woon ba nga xam ni mi ngi ziyaare kooku ñu bàyyam Isxaq. Waaye ñu bokk ñu xool xadara bi mbokk yi. Xadara suñ ko waxee mooy ab jotaay rek.
هل جئت لكي تطلعني على جزاء خطيئتي؟
Ab jotaay bi mooy jotaay boo xam ne jotaayu fàttaliku Yàlla la, ndaxte ndax dangaa ñëw pour ñu fay ma sama njuumte gi ma def.
اسكن يا يوسف، لا تبالغ في أذية نفسك.
Yusuf dalal,
أنا مطلع على خطيئتي ولن أغفر لنفسي أبدا.
bul jéem a rey, bul jéem a lor sa bopp. Man dama def bàkkaar bu mag sëriñ bi, ca man mënumaa baal sama bopp, duma baal sama bopp.
هذا الاطلاع إنما هو من لطف حضرة الصاحب في حق يوسف.
Jotaay bii ngay gis mooy
هذه الألطاف التي لا تحصى هي التي أخجلت يوسف.
jotaayu dëgg bi nga xam ni xaq Yusuf lañ fiy wane.
فمن ذا الذي جعلني عزيزا عند أبي وسائر الخلق؟
الله هو الذي يعز من يشاء ويذل من يشاء
Ma ni kan moo ma def ma gën a màgg ci
من ذا
بقدرته.
sama baay ak samay mbokk?
الذي جعلني في قصر عزيز مصر وأفاض علي نعمه؟
Yàlla yëkkati ko ko neex di suufeel ko ko neex. Kan moo ma teraloon ca pale ba?
الله هو الذي تفيض من وجوده أصل كل نعمة.
Ku ma defaloon ay xéewal? Yàlla mooy jox mbindeefam mi lépp lu ko neex ci ay xéewal.
من ذا الذي أنجاني من حبائل زليخة ومكر سائر نساء مصر؟
Kan moo ma musal ci buumi Zulayqa ak pexe waa Misra?
الله هو الذي يعصم عباده الصالحين عن ارتكاب السوء والفحشاء.
Yàlla mooy musal jaamam yi ci def ay bàkkaar ak lu Yàlla bañ.
إذا فلماذا ذكرت غير الله الذي يراني ويخبر حالي ولا يغفل عني وأنا في محضره؟
Kon lan moo tax may tudd keneen ku dul Yàlla di ko wax samay mbir
أليس جديرا بيوسف أن يبكي دما عزاء على خطيئته؟
ca jotaay bi ma nekk? Ndax warul woon ci Yusuf muy jooy di tuur ay deret rangooñ ngir bàkkaar bi mu def?
أن يخمش وجهه وأن يلطم رأسه؟
Est-ce que Yusuf warut a mbéj boppam, duma boppam?
لقد أخطأت يا رب، لقد أذنبت حقا.
Juum naa yaa Rab, yow sama borom, juum naa, juum naa, def naa bàkkaar, man Yàlla nangu naa.
أسأل الله أن يغفر لي تقصيري.
Maa ngi ñaan Yàlla mu baal ma sama gàttañ lu gi ma def.
لو أن يوسف لم يلتفت إلى خطئه ولم يفزع كما فزع الحق طالبا العفو والصفح، كان ليطرد من ساحة الحق ويمحى اسمه من ديوان النبوة.
Allahu akbar. Bu fekkoon Yusuf deful njuumte, jàqul ni mu jàqee, jotaayu dëgg bi dana sàkku ci moom ak jéggal, andi ko ci jotaayu dëgg bi.
كان مقدرا أن يقضي يوسف في السجن سنة واحدة، أما الآن فقد أضيف إلى تلك المدة 7 سنوات ليعوض يوسف عن تقصيره
Waaye tamit kon danañ ko génne ci silk ña nga xam ne ay yonent lañ. Kon li ñu dogal ci li waroon nag mooy Yusuf war a def at ci kaso bi, waaye bàkkaar bi tax na 7 at yokkal nañ ko ci ngir Yusuf dellu ginnaaw ca gàttañ li ko mu bañ koo defati.
ولكي يتحمل المسؤولية في هداية أهل السجن.
Waaye tamit Yàlla daf laa dénk nag nga yor responsabilité pour war a jubal waa kaso bi,
سيحتاج يوسف إلى أتباع كثيرين فيما يأتي من الأيام.
لقد رضيت بالسجن
ndaxte da nga war a am ay taalibe yu bari yu la topp ci kaso bi.
حتى ولو كان طوال العمر.
Mu ni d'accord naa ci loolu,
يكفينا أن معبودي لم يسقطني من عينه.
bu fekkoon sama dund gépp lañ ma tëjaat sax baax na, waaye man daal li ma bëgg rek buñ ma doon tëj mooy bu ma Yàlla mere rek, na ma Yàlla baal rek.
شكرا لله،
Allahu akbar. Ah mbokk yi yéeme ko Yàlla, jërëjëf, sant naa la, gërëm naa la, sant naa la Yàlla.
شكرا لله.
Allahu akbar. Ah mbokk yi ma ngoog, waa ji nee na ko Yusuf at rek nga waroon def ci kaso bi, waaye juumte gi nga def mooy sàkku ci ndimbal ci keneen ku du Yàlla, dana tax Yàlla dooleel na la 7 at, muy 8 at di nga ko def ci kaso bi. Allahu akbar. Ca benn at rek la fa waroon def. Ah mbokk yi gis nga day lu yéemee ngi nii. Xoolal daan biñ ko daan, xoolal sanction biñ ko teg. Benn at la waroon def ci kaso bi, waaye njuumte gi mu def mooy sàkku ci ndimbal ci ku dul Yàlla, tax na Yàlla yokkal ko ci 7 at, muy 8 at yoo xam ne Yusuf na ko def ci kaso bi. Ah mbokk yi, bu doon kenn ci ñun, loolu mooy shirk. Bu doon kenn ci ñun def na bàkkaar, xoolal ñun li ñuy xëy di def ay bokkaale, di ñaan ku dul Yàlla.
أستميحكم عذرا، فقد قطعت نومكم.
Waaw, nee na ngeen baal ma nag sama gaay yi, yàq naa seen nelaw yi, baal leen ma de.
أدعو الله على الدوام أن لا يسلبنا ما وهبنا من الإيمان والخضوع.
Allahu akbar. Ku yàgg sóoraale ak nit la.
قولوا دائما:
Ñu ngi nañ ñaan Yàlla li nga xam ne may nañ ko ci toroxlu ak ngëm Yàlla mu bañ ko rocc.
اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك
Allah Yàlla di leen wax ni Yàlla boo jengal suñ xol yi ginnaaw bi nga ñu jubalee, Yàlla ñu may Yërmande ju jóge ci yow Yàlla, yow yaay kii maye.
رحمة إنك أنت الوهاب.
Ñaan boobu lay wax: rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Mbokk yi, ñu bàyyi xel ñaan Yusuf di joxe. Ñaan yépp ci Yàlla lay jógee. Boo demee ci Alxuraan da nga ko ca fekk. Nit di ko ñaan doy na sëkk, nit di ko ñaan doy na sëkk. Waaw, waaye mbokk yi, gis ngeen sanction bi ko Yàlla teg. Benn njuumte bu mu def, Yàlla pine ko ci benn at, yokkal ko ci 7 at, muy 8 at yoo xam ne dana ko toogaat ci kaso. Waaye Yusuf lu mu wax? Mu ne: Yàlla, d'accord naa, ànd naa ci loolu nga ma teg, gërëm naa la, sant naa la, waaye Yàlla fekk mere woo ma nag baax na, sama dund gépp bu ñu ma tëjoon sax baax na, waaye na nga ma baal rek.
هل اتخذتم التدابير المناسبة لمواجهة أي خطر؟
Allahu akbar. Ndax bàyyi ngeen seen xel bu baax a baax seen bopp, ndax ba musiba bañ a dal suñu kaw.
لقد تسلح الجنود والعبيد.
Mu ne waaw, ñee ñëpp ngay gis yor ay arme lañ yor, jaam yeeg ñëpp yor nañ ay arme.
أمرت بانتشار بعض الجنود المسلحين بين الناس وأمرتهم بالهجوم إذا حصل شيء.
Nee naa leen nañ tasaaroo ci biir nit ñi. Nee naa leen tamit bu dara buñ naree dal suñu kaw rek nañ song génne seeni jaasi ak seeni yet xeex.
حاول السيطرة على نفسك، إياك أن تنجر إلى الغضب.
Mu ne yow nag na nga jéem a saytu sa bopp, waaye yow bul gaaw a mer na, comme que yaa jiite mbir moom, bul gaaw a def dara. Ah, ñi ngi fas yéene nag jàkkaarloo ji ak buur bi Amin Xawtib. Mbokk yi, ñu bàyyi xel bu baax, nit ki daa war di ku nekk ci ñun lay toog ci jot ci ruq ana man mën a kan, ruq ma ana mën a kan, natt sa bopp, surtout ci at mi ñu toll. Ñi ngi ci at mu bees, ñi ngi ci 1436 ci atu jullit ñi. Fi mu nekk ñi ngi ci weeru muharram, muy weer wu njëkk ci weeru jullit ñi.
جناب بريمون،
At mi ñu wees génn na, waaye mbokk yi, ñu bàyyi xel lan xoolaat suñu bopp nag, nattaat suñu bopp ci suñu ngëm Yàlla, fuñ toll suñu diggante ak Yàlla, ñu xisaab suñu bopp, régler suñu bopp bala muy passé. Mbokk yi, laaj nañ leen seen jaas yi nag, seen arme yi, mel ni xaw nañoo tiit nag. Préparé pour bala musiba naree dal nga fayu, war nga ñëw ñu la indil say arme, indi say jaas, indi say ngànnaay, ñaa koy xajal muy kii. Mbokk yi, ñu bàyyi loolu xel. Nit ki bu dundee ba at ma jeex, nga dugg ci muharram, muy weeru wu njëkk ci weeru jullit ñi, da nga war a nag xisaab sa bopp, xool at mi nga génn, lan nga ci defal Yàlla, yan bàkkaar nga ci def nga jéggalu ko, la nga ci def ci yiw nga yokk, góorgóorlu sa diggante ak sa borom. Kon ci lañ toll nii, ku ci nekk nga def muhaasaba. Bu tam xarit ñëwee tamit, la cee sunna lenn rek la, mooy woor bisu tam xarit bi ak bis ba nga xam ne moo ci topp. Na ko ñëpp def mbokk yi.
إن ملك أرض مصر الموقر الإله أمنحوتب الثالث يدخل الآن.
Yonent bi nee na ku ko def Yàlla jéggal la bàkkaar at mi passé. Kilifa gi nga xam ne mooy buuru Miska, Yàlla ju mag ji Amin Xawtib, mi ngi dugg si. Ok, ñu bàyyi xel ni tam xarit bi loolu moo ci sunna, woor bisu tam xarit bi ak bis bi ci topp. Yonent bi nee na ku ko def Yàlla baal la bàkkaaru at mi passé. Gis ngeen boor bi, buur bi dugg si na, mi ngi noonu nag. Invitation ba ñu joxe woon mooy dañ leen invité ci benn cérémonie boo xam ni mariage la.
يا للروعة، الموقر ألخماهو الكاهن الأعظم لمعابد آلهة أرض مصر الحبيبة.
Ah, mbégte ngoog. Alixmaahu,
أهلا بك في وليمة اليوم.
labbe bu mag bi ci Yàlla yi nga xam ne ñoo nekk ci Misra, mooy labbe bu mag.
تحية لحاكم مصر المعظم الإله أمنحوتب الثالث،
Ñu ngi lay dalal ci ceet gi tey. Ñu ngi màggal ki nga xam ne mooy Yàlla ji Amin Xawtib Salis, di ko nuyu,
أعظم حكام أصقاع مصر.
هل حقا يعتقد جناب ألخماهو بالألقاب التي ينثرها علينا على الدوام؟
ki gën a màgg ci attey attekati waa Égypte. Est-ce que tur yu nga ñuy wooyee dëggantaan, est-ce que gëm nga ko yow?
لا شك في ذلك أبدا، وكل ما قلناه يعكس حقيقة حالنا.
Nangu nga ko? Sikki sàkk kay amul ci loolu.
كل حكام مصر من وجهة نظر كهنة معبد أمون يحظون بمقام نصف إله،
Lépp loo xam ne dañ koo wax te mu wuuteeg mbir ma rek, li nga xam ni gis-gis yi nga xam ne nit ñi ñu ngi ko am ci labbe yi ak yooyu, xanaa war leen a joxaat seen cër ñoom ñëpp.
أنا أسألكم يا كبار الكهنة، إن دبر أحدهم مكيدة ضد من يحظى بالمقام الذي ذكره ألخماهو
Dama leen di laaj yéen, bu fekkoon kenn ci yéen sàkk na ay pexe pour jëm ci yéen wala war a dal seen kaw, lan mooy atteem?
فما هو حكمه؟
Ban atte ngeen koy atte? Bu kenn sàkkoon ay pexe pour dal seen kaw faagaagal leen, lan mooy atteem?
نحن نظن أن نميمة مريدي السوء قد ملأت ذهن عالي المقام بالكلام الباطل بحق أرباب المعابد.
Ah, ngi ngun ngunu de. Ñu yaakaar ni ñi nga ay rambaaj lan cay wax lu bon, wax yoo xam ne ay waxi caaxaan la, yooyu daanaka ay wax loo xam ne ñun tegul fenn.
ولكن فليطمئن جناب الحاكم،
Waaye nag na sa xel dal yow kilifa gi, ñooñu nga xam ne ay rambaaj lan, wax yooyu ñuy wax loolu teewu tamit ñu jox la respecté bi ñu la war a jox, jox la cër bi ñu la war a jox. Xibaar yooyu nga xam ne ñu ngi koy indi nag xibaaru yàq la rek, bu ci gëm dara. Lu nar a xew? Cay gaa yaa ngoog de. Xoolante nañu gaay yi nag, góor gi dee ngi jéem wëlbati ko moom. Gis nga ci bopp rek la ñuy waxee ndeysaan. Aywa dindi leen masque yi ñu xool ñi ñooy ñan. Chet gaa yaa ngoog de.
اليوم سنقدم عرضا في حضور أشراف وكبار مصر.
Tey nag dañuy gaaral ci kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi.
ألخماهو
Ñu ngi ci teeru ak a tatagal kilifa yi muy Alixmaahu, Badiyamun, Apopis, Binarus.
وبيناروس. حسنا
Ñooñu lañu war a atte tey, ñooñu lañu war a xool seeni mbir.
هؤلاء؟
نعم.
Alixmaahu nag,
إن لم أكن مخطئا فإنهما الساقي ومباشر مائدة سيدي أمن حوتب.
ndax xam nga ñi? Waaw. Bu ma juumul daal, ñaar ñi nga xam ne ñoo doon nandal buur bi ak ki yoroon lekk buur bi, ñoom ñaar la.
هذين الاثنين بالمعبد، أم أطلب إليهما أن يعلنا ذلك على
Ndaxte xam nga li ngeen seqoon ban, ndax mën ngaa wax li nga seqoon ak ñoom wala ñoom ñu wax li xew, ñëpp dégg.
علاقة المعبد بهما أنهما
Wax li ngeen seqoon, li ngeen doon jublu.
ولا تربطه بهما علاقة.
Lii nga xam ni moom la église bi seq ak ñoom mooy gëm gi ñu ko gëm amun, amul beneen leneen luñ seq. Dañoo nekkoon gëm nañu kii doon ko jaamu.
هل تنكر علاقتك الأخرى بالمعبد وبجناب هيا أخبرني الآن.
Yow loo xam ci mbir mi? Ndax am nga leneen loo ci weddi wala am nga beneen leneen lu ngeen seq lu dul loolu?
عن العلاقة بألخماهو.
Déedéet, man xawma loolu, xawma ko de. Awma beneen leneen seq luñ seq. Ban pexe mooy pexe mi nga xam ni doon nañ ko sàkk ngir buur bi Amin Xawtib?
لم تربطني هكذا علاقة بجناب ألخماهو.
Déedéet, da jog maa ngi moom sequñu woon lool de lu jëm ci buur bi moom. Waaye yow nangu nga ko bañ la tëjee ca kaso ba, nangu nga ni ñoom ñaar ñoo la joxoon alal ju bari, ay junni ci or pour nga rey buur bi.
أنا لا أنكر.
Loolu ñu bari seede nañ ko ca kaso ba.
كان نتيجة التعذيب والخوف على
Waaw, weddiwuma loolu.
ماذا تقول في المقام؟
Nangu googu ma nangu woon ca kaso ba mooy duma yi ngeen ma doon duma.
أقدمت على ذلك؟
Léegi nag li nga doon sàkk, pexe bi nga doon sàkku ci moom la wax, lan moo tax nga waxoon ko ba nee na sequma ak moom dara, alixmaahu sequñu dara. Ah, gars yi kontaan nañ de.
تدبيري للأمور.
Benn bis ci bis yi daal damaa déggoon ñu ni
سيقتلني عندما تسنح الفرصة. لذلك
buur bi day waaj benn xare, bu ko defee ma bañoon mu rey ma, ma daal di gaaw njëkkante rey ko man.
أنت تعلم أن عقاب من أراد السوء بحياة الحاكم هو الموت بلا شك.
Xam nga ba xam nga ni képp koo xam ni da nga doon sàkk pexe pour rey buur bi rek mooy dañ lay rey.
تحريضك لينالوا جزاء أفعالهم.
Ndax nekk ndax gënul nga wax li xew rek, ndax ñu mën leen a fay ñoom tamit seeni jëf, nga bañ a nëbbatu, waxal dëgg rek, nga dund dund gu wér, ñu bàyyi la nga dem, moo gën ngay nëbb seen mbir.
خدام المعبد تدبير المكيدة.
Ah, Potifar, yow loo bëgg a wax léegi?
لقد أنكر
Yow yaa ngi léegi nag yow da nga bëgg a ñi nga xam ne dañuy liggéeyal église bi nga bëgg leen ñu def ay Nga bëgg leen a tuumaal ci wax joo xam ni tegul fenn, ca ñoom wax nañ ci kanamu nit ñi ni def sequñu dara.
بعد ذلك.
Léegi na nga bëgg ñu seq ak man dara.
يطمئن بالكم كثيرا أيها فللعرض تتمة لما ينتهي بعد.
Xanaa da nga fa bëgg leneen. Nee na bu seen xel dal, ba tey gaaral bi jeexagul, atte bi jeexagul, des na keneen, des na beneen élément. Ah, am na keneen ku ñuy jëli de. Kon ñoom weddi nañ fi mu nekk nii. Apophis moom weddi na, weddi na la mu waxoon, weddi na ko. Ceet tet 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 tet, moom xam na dañ koy rey. Nee na jërul may feeñal gaa yi. Ah, kii mu ne ngoog nag ndeysaan. État ku yéeme leen mbokk yi.
حسنا جناب كيموني، ما الذي كنت تفعله أمام سجن زاويرة؟ ولماذا ذهبت تبحث عن أبوبيس؟
كيموني. Loo doon def ca kanamu kaso ba? Lan moo tax nga doon wër Apophis mi?
إذ فقدوا آثاره منذ مدة.
Soxnaam moo ma yóbbu woon ak ay doomam yi nga xam ne dañoo jaaxle woon.
بحثت في كل مكان.
Ah, bëggoon koo gis, gisatuñ ko. Léegi nag ma ni woon naa dem pour seeti ko pour andil ko ay xibaar. Ba ma demee ba ca kaso ba nag, ñu gaa yi daan may jàpp nag dugal ma ci kaso bi, waaye man def moon dara, dama ko doon seet rek ak njabootam ñoo jaaxle woon.
الذي عينه ليكون هو
Nee na ko waaye moom nangu na ni
الإقرار تحت
Apophis moom nangu woon ne yow mi yaa ko yaa yabaloon yónnee jóge ci ab kii pour ñu rey buur bi. Nee na ko li ngeen noonu loolu moom du comme ni ngeen ko xamee rek, nit ku ñuy tiital moom mën naa sax wax loo xam ni sax du lu mu gëm. Cet tet tet.
تقصد أن لا علاقة لك وبيناروس هذا؟
Ah, daa mel ni waa ji enquête am dëgërul de. Kon da ngaa bëgg a wax ni amoo woon benn relation yaak Apophis ak Binarus? Amul lenn loo doon def pour pexeel ma, pour rey ma, loolu nga bëgg a wax?
أية علاقة.
Déedéet, loolu du am, loolu du am, loolu du ma ko def. Amul lenn lu ñu seq maak ñoom. Dama seen njaboot rek moo ma yabaloon ma dem di leen xool.
كيموني.
Yow nag Apophis, Est-ce que dara boole wala ak ñii Kimoni ak Alixmaaw?
لا يا عالي المقام. بكيموني وجناب ألخماو.
Déedéet kilifa, Man dara sequma ak ñoom dara.
دبرت مكيدة السوء بحياتي
Kimoni tamit mais sequñu dara, Alixmaaw tamit dara.
كلا عالي المقام.
Yow kon da nga doon sàkk ay pexe.
أنا لم أكن على علم بالقضية.
Ah, yow dong.
إنه محق.
Ah kay.
هو لم يكن
Binarus man ni man xawma ci woon dara. Nee wax na dëgg nag, Binarus wax na dëgg. Moom amuloon benn xam-xam ci loolu. Man maa tëraloon plan bi, man mii la woon, man maa ko jëlal.
وقام بإخباركم.
Damaa sàkk woon ci moom pour mu dimbali ma pour ma rey la, waaye moom mu daal leen di xamal mbir mi. Looloo tax ngeen jàpp ma.
هيا ابتعد عن يتملكني الغضب.
Seet te gaa yi kontaan nañ. Gañe nañ procès bi, gañe nañ ko.
نفسي وأصدر الأمر بقتلك.
Jóge leen sama kanam bala ma leen mer di dal seen kaw. Jóge leen fi.
دبرت المكائد مرة أخرى فإن آمون نفسه
Ñii ragal gi ragal rek moo tax nga mucc yow. Beneen yoon soo jéemee sàkk benn pexe pour dal sama kaw, dinaa xam na laa jëflante ak yow. Sori leen fi, aywa, dem leen seen yoon. Tappetu gaa yi daal moo tax ngeen kii nii, dañoo ragal rek moo tax feeñu luñ leen. Dina nag ak wor la jéem a dal ci kaw yàlla ji. Ñi ay yéefar lañ,
بلا جزاء.
ñi dañuy jéem a doye dal yàlla ji amul. Ñii faw ñu fay leen.
لقد فديت ألخماه والآخرين بحياتك.
Kon gañe na yéen a dof.
لو أنك اخترت قول الحقيقة لكنت الآن
Yow da ngaa joxe sa alix maaw ci sa bopp, joxe sa bakken.
بحياتي.
Yow mënoo woon a wax dëgg rek nga mucc dund, waaye nga wax lu dul dëgg.
من أجل وأقربائي.
Nee na ko man sama dund ñàkk naa ko bu yàgg. Sama njaboot moo tax ma sacrifier sama dund. Sama njaboot laa doon bañ ñu rey leen. Ah, leer na. Kon moom xam na ne ak ragal rek njabootam gam doon sóoraal ndeysaan moo tax.
بيناروس.
Moo tax innama amwaalukum wa awlaadukum fitna.
أما أبوبيس
Yàlla neen seen doom yeeg seen njaboot ak kii lañ ay ab Nee na ko Binarus moom gor bàyyi nañ ko.
وليكون عبرة لمن اعتبر. اذهب.
Waaye Apophis, Binarus moom danañ ko takk ca kaw, yeew ko ca kaw.
وأنتم جميعا ستعلقون على المشنقة مثل أبوبيس لكم.
Yow yow mi ci des na nga dem te nga xam ni Yéen ñëpp bis bu ngeen sàkkatee benn pexe danaa leen takk ca kaw comme ni ma programmé def Apophis, rey leen yéen ñëpp. Gis nga kon kooku la ñuy génne. Kon léegi atte bi li mu tëral mooy Binarus moom mucc na, léegi day delluwaat jëlaat fonction am, jëlaat place am. Waaye ki nga xam ne mooy Apophis moom dañ koy yeew ci kaw, dañ koy yeew, dañ koy pendre, dañ koy takk ci kaw rey ko. Loolu mooy atteem.
لقد انتهى العرض.
Gis nga buur bi xam na ni procès léegi nag gaaral bi jeex na, atte bi jeex na. Ñun ñëpp génn fii, génn leen yéen ñëpp, ndaxte enquêteur bi enquête am dafa des. Maanaam ki doon def avocat buur bi ca mooy Potifar, Façon enquête bi mu def baaxul, parce que question yi ni mu ko posé, ni mu laaje laaj yi.
اخرجوا. لقد انتهى العرض الآن بهزيمة أمن حوتب ونصر كهنة المعبد.
Génn leen fi yéen ñëpp. Amin Xawtib gagné na ma.
الكل يخرج.
Ñoom ñi nga xam ne ñoo yor église bi gagné nañu. Na ñëpp génn, bëggatuma fee gis kenn. Mer na ndeysaan, waaye sa waay am na njàqare de, ndaxte moom avocat bi daal ni mu doon laajee laaj yi dafa des, enquête bee des.
بيناروس،
Enquête bi yëpp baaxoon na ba normal, mais li desoon mooy
نعم عالي المقام.
ألست أنت هو ساقينا؟
jugement baaxul. Kilifa gi,
بلى عالي المقام،
xanaa du yaa ma doon nandal, yaa ñu doon jox ndox ñuy naan?
أين شرابنا إذن؟
Ah kay, ah kay.
في الخدمة عالي المقام.
Waaye léegi ana li ñuy, ana suñu naan, jox ñu ñu naan waay. Allahu akbar. Mbokk yi, kon maa ngi jëm ci liggéey la comme ni ma ko daan defee. Mbokk yi, mbir maa ngoog, gis nga day. Allahu akbar.
إن فضيحة هذه الليلة بسببك يا جناب بوتيفار.
La Yusuf waxoon yëpp dëgg la. Nee na ko di nga dellu jëlaat sa place ci même bis biñ ko attee ci lañ ko jox loolu.
إن وزيرنا الحكيم والمدبر لم يستطع أن يثبت لنا جريمة واضحة وضوح الشمس.
Nee na gàcce gi ma am yaa ma ko teg yow Potifar. Suñu ministre bi nga xam ni moom lañ joxoon pexe yi, dara mënu koo leeral ci mbir mi. Mer na. Li ñu bëggoon mu leer ca da nga ne woon mbir mi leer na ni jant, ba pare fi mu nekk dara leeru fi, teg nga ñu gàcc.
كنت قد أخبرتني أن الأوضاع بأحسن حال يا جناب بوتيفار.
Ah, mbokk yi, buur mer na de. Yaa ni woon lépp baax na, niñ ko defaree mat na.